Masaw waa Touba, di ñaan Yàlla suñu borom may leen xolu muñ, ndax lii métti na méttiwaay boo xamante foo ko takk weesu na ko. Ndax d'ailleurs mu taw rek ay kër génn, loolu rek doy na naqar. Bu dee nag ba bakkan jël faatu ci, loolu day doon ñaari naqar. Mais dañ leen masaw encore une fois, di wax gouvernement bi nañ gën a jël seen responsabilité ci Touba, ndax Touba, ni ma ko doon waxee, yaramu mag la, foo laal day metti. Tey bu nawet bi jeexoon, askan Touba li nga gën a dégg ñu koy jàmbat mooy problème ndox muñ naan. Bu nawet bi ñëwee nga dégg ñu ne problème mu assainissement. Kon programme boobu gouvernement bi lancé ci conseil des ministres bi jàll, muy programme spécial pour Touba, loolu mënatul xaar. Ndax tey jii nii ñu koy dundee ci Kër Ñang, parce que quartier yu bëree bëri bëri noonu lañ koy dundee ci Touba, mais fii dafa gën a spécial, ndax bu ñuy wax mën rek xel yëpp ci Kër Ñang lay dem, ndax bassin bi fi la nekk. Te gis ngeen askan wi li ñuy dund tey jii, 90% ci kër yi ku ci mënta génn da nga amul moyen a génn, mais boo ko amoon da ngay génn. Kon daal ñi ngi maskaw askan wi, surtout nag ñi nga xamante ni ñoo fi ñàkk seen bakkan, ndax liñ mën a def rek mooy masawu leen, di leen wax nag ñu gën a muñal gouvernement bi, ndax lii bu fekkonte ni gouvernement yi fi jiitu li ñu waroon def def nañ ko, ñun duñ fekk lu mel nii, ndax ñun 4 mois lañ fekk. Kon li nga xamante ni gouvernement bi amel nañu ko, li ci jiitu mooy xaalis bi ñu dugal nañ ko Touba, nañ ñu leeral xaalis bu fan la dugg, ndax 40 milliards du 40 millions. 40 milliards bu ñu ko dugalee ci assainissement Touba, tey ji délit yi fi am ni du fi am. Kon 750 milliards yi ñëw def nañ ko ci plan décennal bi, nga dégg président de la République wax ko ci dernier point de presse bi amoon ak seen naataango journaliste yi, ne plan décennal bi dépensé nañ ci plus que 750 milliards, te 750 milliards taux de réalisation yi matul 10%. Xaalis boobu Sénégal yëpp ñoo bëgg xam fan lañ ko dugal, ndax xaalis Sénégal yi la, te ñu ko sàcc, ñu ngi ko tabaxee appartement, jënd ko ay kër Canada, di ci gundaandaat, te jamono yooyu askan wi buñ añee duñu reer te amuñ fuñ dëkk. Kon loolu liñ ñu ameel mooy ñu leeral ñu xaalis boobu fan la dugg. D'ailleurs daal ta kàddu yi fii ñëwuñu fi ngir politique, dañ fa ñëw ngir kenn ku bokk ci ñoom, comme ni ma koy waxee, ndax lii leen dal ñun ñëpp dal nañu dalati ñu, ndax ñun lañ dëkkoon programme moo tax tey ji ñu génn suñu kër yooyu dem toxu ji ay nit bi. Ñoom ñii ku ci amoon ay moyens doo nekk fii, da ngay dem toxu ji waat. Kon ñu ngi leen maso encore une fois, ndax kenn lañ ci ñoom rek.
Ci wàllu tabax yi itam, est-ce que jotut ñu xool ni ñuy tabaxee, ndax li nga xam ne mooy kër gi nga xam ne moo daanu, ku ñëw gis na liggéey bi, rawatina ci wàllu techniquement daal tabax bi?
Waaw, loolu moom Thierno, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, mais loolu jàpp naa ne yeneen waxtaan la. Mais fi mu doon li jàmp nga xam ne moo daar daar mooy nit mun dëkkakum ndox. Nit ñi liñ gën a soxla ku leen ci dimbale bala nga naan tabaxee leen nangam, tabaxee leen nangam, mooy nga fexe ba seen dëkkuwaay ñoŋ, mooy état bi accompagner leen. Te programme bii xew tey jii, président de la République yëg na ko, premier ministre yëg na ko. Léegi nii bi ma taxaw fi maa ngi jokkoo ak ministre de l'intérieur, déployé nañ ay sapeur pompier yu doy pour ñu ñëw sauver askan wi, ndax programme bi sauvetage dong la mën a nekkaat, mais programme dëgg-dëgg lu xeetoog pour assainissement dëkk bi, loolu programme spécial la mën a nekk. Programme spécial boo xam ne du diire benn at, du diire ñaari at, chaque année ak lañ ca war a def, mu nekk liggéey bu sérieux. Xaalis boobu ñu teg ko ci loxo nit ñu jub, ñu liggéey Touba, ndax problème yi nga fi dégg yëpp nit ñu jubal rek, loo xam ne bu ñu leen dénk alal réew mi ñu lekk ko rek la. Mais liñ ne def nañ ko ci ay milliards Touba, bu ñu ko fi defoon, lii dëgg te dëgg mooy doon dund askan wi. Ndax daaw ci heure bi kër yu bëree bëri fi ONAS jënd na ko, te biñ ko jëndee ba léegi gisoo leen benn réalisation buñ ko def, dañ ko tëj ba léegi. Tey jii kër yooyu bu fekkoon ne fay gi sax matul, dégg nga, léegi askan wi ñoo ko seere. Kër yooyu bu fekkoon bi ñu ko jëndee lañ ci waroon def def nañ ko, heure bii nii quartier bi di Kër Ñang lii muy dund du ko dund. Kon tey boo gisee ñu naan changé nañ DG ONAS bi, tegaat nañ fekkee mooy war ne état bi këfatul ci li fi nekkoon nekkat. Képp kuñ jox alal askan wi nga di ko saasaxee, yoon de dal sa kaw.